Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 8 fan ci jumaada saani, muy weeru maamu koor, di juróom benneelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 11 fan ci weeru décembre ci atum 2024. 8 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ciy tere te rawatindiku moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci xam-xam bu amul njariñ. Allahuma inni a'uudu bika min ilmin laa yanfa. Allahuma inni a'uudu bika min ilmin laa yanfa. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: doy na sëkk aw ay ci nit ki muy xeeb mbokkum jullitam. Léppi jullit dafa xaraam ci ab jullit, deretam, alalam akub deram. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: bi xasbi imri'in min alcharri an yaxqira axaahu almuslim. Kullu almuslimi ala almuslimi xaraam, damuhu wa maaluhu wa irduhu. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h03, 6 waxtu yu tegal 3 simili. Tisbaar 13h26, 1 waxtu wu tegal 26 simili. Tàkkusaan 16h26, 4 waxtu yu tegal 26 simili. Timis 18h42, 6 waxtu yu tegal 42 simili. Gee 19h53, 7 waxtu yu tegal 53 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h18, 7 waxtu yu tegal 18 simili. Di so 18h38, 6 waxtu yu tegal 38 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.